Dama ne Guy Marius Sagna bu muy dem marche yi, tàggul Sonko, tàggul Pastef, te am na carte membre Pastef, te il a été directeur de campagne du Pastef. Dafa am lu ko metti, mu dem kaas, ñu jël ko tëj ko si kaso bi 50 jours, 60 jours. Yéen waa Pastef ngeen toog fi ngeen toog di discours ak discours rek. Ah, mais ku bugg a akara day ñeme kaani, ku bugg a akara dafay ñeme kaani. Boo bëggee nekk président bi, da ngay ñeme kaani, da ngay ñeme lu metti. Papa Ablaye Wade, bu mu bëggee nekk président bi, dafa ñeme lu metti, naan na lacrymogène bay bëgg a dee, dàq nañ ko, daw na ba sonn, ñaxala ba tooy xep. Le vieux la Papa Ablaye Wade, kan moo ko gën a muus? Kan moo ko gën a nekk intellectuel? Kan moo gën a nekk politologue? Mais quand il est temps pour se battre, il s'est battu, il a descendu sur les rues, saaga ndey Abdou Diouf, lu nekk yàq na ko Abdou Diouf. Bu làkk tubaab jotee, paa bi làkk tubaab. Bu xeex mbedd jotee, Papa Ablaye wàcc si mbedd bi, moo jiite nag. Papa Ablaye moom moo jiite la wàcc si mbedd bi, population Sénégal topp ko. Population Sénégal, Ablaye, c'est pas parce que PDS moo ko doon topp en 2000, population bi ñoo doon wàcc parce que dañuy gis paa bi di wàcc, parce que gars yi dañuy toog xam ne paa bi lii daf ko jaral. Gars yi wàcc si tali bi ne paa bi du leen ko gën. Sénégal dañuy wàcc ne paa bi du leen gën. Paa bi di noy ay lacrymogène, Sénégal wàcc noy ay lacrymogène, xeex ak Abdou Diouf, lakk ndey pono, taal oto te AD yëpp, ñu jël Papa Ablaye dugal si kaso bi. Gars yi kon ne xeex ndeyam ba paa bi génnaat. Mais yéen nag waa Pastef, yéen la, qu'est-ce que vous croyez? Yéen da ngeen toog daal quoi, yéen da leen yàkkal Sénégal, teg leen ko si plat, jox leen ngeen jël quoi. Loolu amul fenn, du fi amee, loolu du am Sénégal, parce que Sénégal amul démocratie. Xam ngeen ko, xam naa ko. Ba pare ngeen bëgg a toog fii à longueur de journée, à longueur de mois, di ñu sonal quoi. Ah, di ngeen di discours discours ba kenn xamul lan discours. Ah, di ñu sonal, di joxe ay idée naan Sénégal bu ñu ko defee lii, bu ñu ko defee laa. Mais nag idée yi ngeen joxe, ñëpp xam nañ idée yooyu. Macky Sall moo leen gën a xam lan mooy defar Sénégal. Macky Sall bëggul defar Sénégal parce que c'est un doomram. Yéen ngeen toog fi à longueur de journée, ngeen di puubloo nit ñi, di joxe ay idée. Idée pour quoi faire? Qu'est-ce qu'on va faire avec ces idées là? Ah, naan nii lañuy développé, ne lañuy développé, bu ñu defee fii li. Macky Sall, il sait tout cela. Coono du ay idée, du ay discours, du ay jël ay avocat. Kon xam nga naan da ngeen di wàcc ndey si télé bi, da ngeen di xeex comme Papa Abdoulaye 2000 ni mu doon xeexee ba jël nguur bi, noonu ngeen xeex, parce que Sénégal, Afrique amul démocratie, amul loi, amul jot ndey. Gis ngeen ko parce que démb la gars yi di wàcc dox di lancer ay fly, ñu jël dugal si kaso bi. Ngeen def ne Sénégal am na loi, ngeen bëgg a dulloo nit ñi, di toog si télé, rajo yi, ah, bëgg a micro tolla wàcc xeex. Ngeen bàyyi seen doom gi mel seen toog foofu. Yéen ñëpp ngeen ku nekk di si yeewu suba dem liggéey, sol sa kos ak sa tubéy, dugg sa biir oto, taasoo dem liggéey, 3 heures nga wàcc dem sa kër jabar. Guy Marius Sagna toog moom si kaso yi. Yéen da ngeen gën Guy Marius Sagna, yéen da ngeen gën Guy Marius Sagna, yéen waa Pastef. Nee leen Sonko bu wàcc si tali bi xeex, buñ ko deful. Ah, xam nga Sénégal, yéen ñëpp xam ngeen ko, yéen ñëpp xam ngeen Sénégal amul opposant. Sonko dong mooy opposant Sénégal, Sonko kese mooy opposant Sénégal, yéen xam ngeen ko. Tout le reste, c'est des dealers. Yeneen parti yëpp ay parti deal lañ. Ñoom ñëpp ñu ngi xool lu ñu deal Macky Sall. Léegi da ngeen toog fi ngeen toog quoi. Léegi ñoom ñu deal lu ñuy deal, def seen dialogue national. Bu ñu defee seen dialogue national ba booloo, Sonko si kaso bi la jëm, parce que boobaa kenn du ko jàppale, parce que Sénégal amul parti opposition. Fi ngeen toog na, Macky Sall, il vous essaye. Macky Sall dafa leen di essayer, yéen waa Pastef. Jël na seen directeur de campagne, dugal ndeyam si biir kaso bi, du xool ndax yéen di ngeen réagir. Yéen ngeen toog fi ngeen toog naan da ngeen jël ay loi, da ngeen jël avocat, da ngeen jaar yoon normal. Ban yoon? Sénégal dafa am yoon normal? Ban yoon moo normal Sénégal? Wax leen ma fii ban yoon moo fi normal Sénégal, ban justice moo am Sénégal? Qu'est-ce que vous attendez? Mais lii dafa leer nañ. Macky Sall moo jël Guy Marius dugal ko si kaso bi, di xaar yéen noonu leen def, yéen waa Pastef, di xaar noonu leen def, yéen waa Pastef. Mais def leen dara, fi ngeen toog ngeen toog. Ba pare ku leen wax ni ngeen boo ko rey, wax ju bëri. Seen wax ji ngeen di jël téye ko. Wax.
Ji ngeen jël, ngeen téye ko, ngeen wàcc ndey si terrain bi xeex ak Macky Sall. Gars yi bu ñu marche, ngeen wàcc, sumi leen ndey seen kos ya, seen karawaat yi, seen verre yi intelligent, sumi leen ko, bàyyi leen lakk ndey tubaab bi, wàcce leen si tali bi. Na Sonko wàcc si tali bi xeex, parce que lii c'est pas normal, c'est une injustice totale, avérée, absolue, injustice totale à l'encontre de Guy Marius Sagna. Yéen ngeen toog koo di xaar, kan ngeen di xaar? Parti opposition ngeen di xaar, réew mi ngeen di xaar, koo di xaar? Idi mu wax, Idi du wax, koo di xaar? Pape Diop, Ablaye Wade, Karim, kan ngeen di xaar mu wax? Gakou, Bougane, kan ngeen di xaar mu wax? Yéen waa Pastef, ñoom ñëpp kenn wax si dara, ngeen toog fi ngeen toog, vous restez là où vous êtes. Ba pare yéen ñëpp nekk si réseaux sociaux yi. Ñaata waa Pastef ñoo nekk si réseaux sociaux di wax? Ñaata ñoo nekk si réseaux sociaux di wax wax ju bëri? Wax ji moo doy, wax ji dafa doy. Wàcceel ndey si tali bi, ngeen xeex ndey xeex bi, parce que Sénégal amul opposant, Sonko dong mooy opposant. Réew mi Sonko la ñu bëgg. 5 millions d'habitants Sénégal, Sonko la ñuy noyee. Wane ngeen ko fii, saa yi ñu joxee seen meeting muy fees dell, stade day fees dell, des centaines de milliers de personnes ñoo wàcc Sonko woote. Pourquoi Sonko du woo ñu wàcc? Pourquoi du ko def? Mais lii du yomb. Yéen da ngeen def ne ay voté mooy gagné fii. Yéen waa Pastef da ngeen def ne voté moo di gagné, mais ruux ngeen siiru. Bu fekkee da ngeen def ne voté mooy gagné, ruux ngeen siiru laax fal. Macky Sall xeex moo ko gagné, wàcc si tali bi, dëggal ndeyam si tali bi moo ko gagné. Il faut arrêter d'être le petit intellectuel là. Ça va pas marcher avec Macky Sall, parce que il s'en bat les couilles. Macky Sall, il s'en bat les couilles. Seen wax yi, seen discours yi, faalewu leen. Bu leen faale, du jël Guy Marius Sagna jàpp ko si kaso bi di xaar yéen kan mooy jëngu yéen si yéen. Yéen ñëpp ngeen toog fi ngeen toog. Yéen da ngeen gën a dégg Guy Marius Sagna tubaab. Yéen da ngeen gën a dëgër fit Guy Marius Sagna, da ngeen gën a làkk tubaab, da ngeen gën a xam li di xaw si réew mi. Ji nekk fi def ay live de. Guy Marius Sagna nekk fii di live te moo leen gën a xam li dégg, moo leen gën a dégg tubaab, moo leen gën a ëpp fit, moo leen gën a xam li nekk si réew mi, parce que moom si gouvernement bi lay liggéey. Il travaille pour la santé. Ñoom seen gën leen xam ne, mais dafa teg loolu, wàcce simi loolu yëpp, teg ko suuf, wàcce ndey si tali bi. Yéen waa Pastef ngeen nekk fa, ah, di sol seen i veste sax, seen i kos, di duuloo nii, di wax wax ju bëri. Bu xeex jotee doo leen xeex, bu xeex jotee doo leen xeex, ngeen boo gañe réew mi. Maa leen ko wax fii, gis nga, boo leen xeexul ndey ñu génnee Guy Marius Sagna, Macky Sall xam nga fu mu jëm, si Sonko la jëm, parce que yéen ay tapet ngeen yéen. Moi, je parle pas de la population sénégalaise, je parle de 500 millions de personnes, 500 000 personnes yu voté Pastef, 1 million de personnes yu voté Pastef, yéen laay waxal. Moi, je parle avec vous. Ngeen toog fi ngeen toog quoi. Macky Sall, il vous xool, daf leen ñeme, daf leen ñeme ñeme. Yéen xam ngeen lu tax mu jàpp Guy Marius Sagna ba pare ngeen toog fi ngeen toog naan da ngeen jël avocat yi dugal fi, ngeen bàyyi doomu jàmm muy fanaan si kaso bi. Léegi da ngeen koy bàyyi mu fanaan foofu pendant combien de temps? Bu fekkee waa université ñoom li leen sawal mooy Boubacar Diop génn. Xam nga Sénégal da ngeen bëri ay hypocrite quoi. Yow noonu lañu nekkee si kaso bi, yéen ñaar ngeen nekk ndey si kaso bi ba pare, ah, ngeen nekk si kaso bi, ñu jàppale jàpp ma ne dañ lay bàyyi. Man ak yow ñoo doon xeex même chose, ñu lay bàyyi ngay génn quoi, yow ngay d'accord. Gars yi ñu bàyyi ñu génn ñëpp ay naa fekk gëmu leen cottu ndeyam, parce que yéen gii rek waroon tax ngeen toog si kaso bi. Xam nga coow li mooy lan? Gis nga nit ki boo duggee si dara da nga ciy dem ba jeex wala bu ci dugg fal. Kenn woowu leen, kenn ñaaru leen, kenn saraxu leen. Yéen a gis ne Sénégal dafa muy doxee neexul, ngeen dugg si, ngeen ne da ngeen di xeex, ngeen ne da ngeen di xeex. Soo boo leen xeex na xeex bi mët. Macky Sall du ay carte koy gagné, du ay carte koy gagné, tapet du ko gagné nag. Yéen waa Pastef lay waxal, am leen fit, takk leen seen fit, ngeen wàcc si tali bi xeex.
Boo leen ko deful, Guy Marius Sagna du génn. Te boo leen ko deful, Macky Sall, xool, élection locale du am ndey Sénégal. Ba pare, xool li muy wax naan affaire ay terroriste bi, xam ngeen fu mu jëm, si Sonko la jëm. Xam ngeen bu baax fu mu jëm. Sénégal, y a pas de terroriste. Bu terroriste amee, Macky Sall moo ko fu dugal. Sa doom ram la. Il va faire comme le Niger, comme le Mali. Il va amener les terroristes là-bas parce que looloo koy arrangé. Macky Sall lu ko arrangé lay def. Mais comme que yéen, vous êtes des muxat, ay tappet ngeen, ngeen toog fi di sol seen i kosax, seen i cravate, di lakk ndey ay tubaab yu jeex, mel ni ay Molière. Ñoom seen doo leen cottu ndey Molière. Ay gune sénégalais, ay wolof ngeen, ay saalum saalum ngeen, ay Kajoor Kajoor. Lakk leen ndey wolof, wàcc ndey si tali bi, xeex seen xeex. Papa Ablaye Wade, bu mu war a xeex daa xeex, bu mu war a wàcc dafa wàcc ndey si tali bi, nekk fa di lakk ndey ay tubaab. What's up, man? Yeah, go ahead, man. Ñu toog, ñu jàpp Guy Marius Sagna, ngeen nekk fi toog fi di discours. Sonko, man message bi laa leen envoyé nag. Yéen waa Pastef, yéen ñi di live, ma ne ngeen wax Sonko ak waa Pastef ñu wàcc si tali bi. Boo leen ko defulee, Guy Marius Sagna si kaso bi lay taxaw, parce que Macky Sall yéen lay xool noo leen toll. Bu fekkee am ngeen doole, li ngeen di woote mi ngi si yéen. Dama ne Sénégal amul opposant. Benn parti opposant moo fa am, mooy Pastef. Macky Sall xam na loolu, jël seen directeur de parti tëj ko si kaso bi te deful dara. Courant bi daa cher la wax. Doomu raam yi fii di sàcc ndey suñu essence, di sàcc ndey suñu courant, di sàcc ndey lépp Sénégal. Aliou Sall, Anna Kanté, directeur de poste sax, Mame Mbaye Niang, laalu leen parce que faalewu leen. Mais yéen, bu fekkee da ngeen toog fi ngeen toog, bëri wax ju bëri, mel ni Ibou Fall, di wax di wax, wax yi yëngalul ndey Macky Sall. Macky Sall, action moo koy yëngal, action moo yëngal Macky Sall. Action pour mu am nag, yéen waa Pastef lay waxal, wàcce leen si terrain bi, bu leen fi xaar sénégalais. Balaa maa dee ngeen naan oh non, le problème ça concerne tout le Sénégal. Non, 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 non. Papa Awalé bu muy wàcc di taal ndey pneu yi, le problème ça concerne tout le Sénégal. Mais pas c'est un opposant. Il a montré à Abdou Diouf que lui c'est un opposant. Lui c'est un digne fils du Sénégal, bañkat la. Te lu mu bëgg, paa bi dafa bëggoon nekk président te nekk na ko te daf ko ñafe. Nekk président du ay wax kese, du ay discours, discours mu neex. Papa Abdoulaye kenn gënu ko dégg tubaab, il a la langue facile, te dafa dégg gën a dégg Papa Abdoulaye tubaab. Mais bu xeex jotee, paa bi day wàcc ndey xeex ànd ak waa PDS. Noonu la jëlee nañ nguur bi. Yéen na ngeen toog fii, Sonko du wàcc quoi. Ban façon opposant ngeen, intellectuel, pacifique, mais vous vous leurrez, vous vous leurrez, vous mettez le bâton dans le cul. Mais Macky Sall ngeen def na ay discours ak fii jóge wala ay justice, ay avocat, loolu moo jëlee fi Macky Sall. Mais ruux ngeen siiru laax ni fal wàcce leen ndey si tali bi. Guy Marius Sagna loolu koy libéré, du leen de. Bu fekkee ay naafeq nag ngeen xam nga, bu fekkee gëmu leen dara, loolu dina leer quoi. Bu fekkee gëmu leen dara, ma xam ne gëmu leen dara. Kon Guy Marius Sagna, dans un mois il va rester en prison encore. Mais bu fekkee gëm ngeen dara, li ngeen woote mi si yéen, Guy Marius Sagna un mois du ko fekkat si prison, même next week sax du ko si fekkat, parce que di ngeen génn si taal bi, taal nday te dëkk bi. Yéen waa woon waa Pastef ngeen, bu leen ma dulloo seen waxu intellectuel yooyu. On a rien à cirer avec ça. Gis nañ foofu laa gis nañ fi mbooloo, gis nañ ku nekk, ku nekk gis nañ ko fi Sénégal. Sonko, descend sur le terrain, défend tes intérêts. Loolu lay wax ji. Boo wàccee, Sénégalais yi wàcc fekk la fa. Papa Laye bu muy wàcc, moo wax waa PDS dongaloon 100 personnes, 100 personnes. Ñu gis paa bi wàcc, Sénégalais yëpp génn scène bi, ñëpp a wàcc, parce que xam nañ ne paa bi lu muy xeex seen intermise. Mais Sonko, da ngay wàcc, wàcc, descend sur le terrain. Te bu leen wax waxu opposant, y a pas d'opposant au pays quoi. Sonko, il est le seul opposant au pays. Loolu dong la moo tax man damay laaj nii quoi. Loolu kese loon Fall, loolu laa mën wax quoi. Voilà, il li xaar nag Fall. Dernier message, yéen waa Al Azhar, bu leen ma dul loolu laa la wax ni gaañ.
Sama sikkar yi may teg, man maa ko moom, moom leen ndeyam. Yéen Azar laay waxal, Al Azhar. Te ama get back to you, man. Fuck off, nigga.